La ñu war a mën a ñi ñuy woowee les minorités.
D'accord.
C'est-à-dire, gis nga, réew mi dem. Mooy fi ñu bàyyee Waaw, mooy réew mu dem, mooy fi ñuy bàyyee xel li ñuy wooyee la minorité, les minorités.
Mais pas Ousmane mooy penu ginaar.
C'est-à-dire ñu am protection boo xam ne kenn du sañ lu la neex dëgg te leen dara du xew.
Xam nga waa Sans Limite.
Oui.
Est-ce que waa Sans Limite, su ma leen ñaanoon jël bi ci biteeg bi ci biir kiif kiif, est-ce que dinañ ko mën a may auditeurs yi quoi?
Loolu mooy Mooy
Pourquoi pas?
C'est un son de kër gi.
Dañ ko jeexale kale leen.
C'est un son de kër gi.
Jeel bi ci biir ak bi ci biti.
Tànn sa kaso la tudd, tànn sa kaso. Jël bi ci biteeg bi ci biir kiif kiif.
Bu dee seen page YouTube la nekk ak restriction yi nañ ci bàyyi xel.
Penu ginaar lañ ma tëjee. Ah, penu ginaar lañ ma tëjee.
Bu fekkee di ngeen ñu ko permettre.
Di ngeen ñu may mbaa du ñu kii.
Xam nga.
Mbaa du ngeen ñu kii.
Non. Non, nice nice.
Ñu jël, super.
Ñun waaye mooy loolu quoi.
Alors.
Kon dinañ ko jël donc.
Mais sérieusement, pas Ousmane. Non, sérieusement, li nga nekk di wax nii, non, xamuloo sax ni mu amee solo. Pas Ousmane, justice comme son nom l'indique. Pas Ousmane, est-ce que xam nga ni buñ ne yoon dafa jeng rek, c'est parce qu'on a touché à un col blanc ou à un politique.
Des politiques.
Mais pas Ousmane, le vrai Sénégalais bi nga xamante ni mu ngi dund injustice et c'est tous les jours. Mais demal kaso.
Oui.
Su fekkente ni à Rebeuss y a plus de 2500 détenus, mais 10 wala cinq ñoo fay politique wala ñoo fay ñoo xamante ni ñu ngi leen di wooyee borom barke. Mais ñi ci des ñëpp, c'est le petit peuple, c'est le lambda. Ñu bàyyi leen fa ci instruction yoo xamante ni ñii def nañ 5 ans, ñii 3 ans, ñii 4 ans, ñii 7 ans. Yoo xamante ni peut-être dina ci am kenn ku def, ñu jàpp kenn kooku, topp téléphone am, jël ci 20 personnes yóbbu leen fa, yoo xamante ni ay appel kese la. Yu graaw.
Léeg-léeg ba fañ leen di denc ci biir kaso bi, borom barke bi da ngay xam moom il est lésé, daanaka day nekk ci prison dorée.
Mais oui.
Voilà, ñeneen ña ca des paquetage.
Noppalukaay da nga naan
Merci beaucoup.
Ñu paquetage leen.
Noppalukaay la.
Merci beaucoup.
Noppalukaay.
Ka sàcc économie Sénégal na sëqal Sénégal, non seulement oui, ni ñaa ngi presse baa ngi wax ci moom. Ay mbokkam dem fii, ñuy créer le débat, te fekk ni li mu def crime économique moo gën a graaw sax ka nga xamante ni dafa dem ca mbedd ma joteeg benn nit, ñoom ñaar ñu tooñante, defante la ñuy defante. Est-ce que comprendre? Crime économique moo gën a doy waar loolu, mais kooku moom mooy am taxawu bi, moom lañ naan woy dañ ci dañuy acharné wu ci moom, non, dañ ko tooñ, injustice lay dund. Ay waa jile, Pa Ousmane, li nga laal neex na. Non, li nga laal baax na. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, man au-delà de dialogue bi nga xamante ni mooy am suba, moi je pense qu'on doit continuer le combat ci li nga xamante ni mooy lii nga wax nii.
Justice sociale.
Ñu fexe ba justice, comme son nom l'indique, comme son nom l'indique, parce que dañ ne la justice, elle est là pour les faibles.
Indique.
Ouais.
Et quand on dit les faibles, mooy ñi ñu nekk di wax nii, le petit peuple. Te ñooñu ñooy la majorité. Qu'ils arrêtent politique yi, fàtt nañ ñu moom nañ ñu. Tu as parfaitement raison. Lépp jël nañ ko, lu ñu wax rek fi mu ne nii ba ci football sax. Non, non, c'est extraordinaire.
Mais xam nga li ci graaw ci li ngay wax ni mooy ñi nga xamante ne par exemple mooy les faibles, seetlul suñu amul voix au chapitre, kenn du leen dégg.
Mais fu ñu
Te ñaata lañ ci ay Sénégalais yoo xam tey cadre bi am suba, suñ ko offriroon Sénégalais yi ñu organiser ko, mais yow di nga toog nga ni lii est-ce que am na Sénégal ci ñoo xam te ne ñoo ko dund ay victimes.
Non, moo tax j'ai bien aimé.
ay secteurs yu uute yoo xamante ne dem nañ yaakaar seen yoon. Billahi, xam naa ci ay témoignages yoo xamante ne.
Non.
Juge mujj ni sax jël parti, nangu loolu séddoo ko kañu yóbbu.
Moo tax j'ai bien aimé quand on a invité ñooñu nga xamante ni ñooñu ngay wax ni.
Mais c'est incroyable. Ñoo xam ne par exemple yow amoo lu dul loolu dem, amoo xëy na amoo alal ji, amoo relation bi, kenn xamu la. Ka nga yaakaar ni boo demee ci moom mu fajal la ko, moo mujj liggéey ka nga fa yóbbu, ñu nangu la nga amee, munoo am fenn foo koy jooyee.
Extra.
Benn yoon ñaar nga koy def, mbir ya féete boor, ñu jublu ci leneen. Il a fallu que président Macky Sall jël beneen pàcc jox ko ñi may wax nii waa Cité Gàddaay. Moo tax sax ñu xaw a giif ñooñu, ils sont restés. Imagine 2013 ba seen jooyu mujj yaa ngi koy dégg, est-ce que du woon 2019 xaw ma 2020.
Te est-ce que xam nga li nga wax nii amul lu ko mën a dédommager sax?
Comme ni mu ko neexee.
Li nga wax ni amul lu ko mën a dédommager.
Ñaata la ci ay Sénégalais yu nekk Waaw, ci ñi nga xam te ne ñàkk nañ seen bakkan nag.
Xaw yi sa sutura ci dara.
Moo xam ci combat bi.
Doy na waar.
Jooy nañ ci, ñi misère nañ ci, parce que kër googu la ñu amoon ak seen njaboot. Am na koo xamante ne xoola ci immigré yi, ndeysaan, xam nga ñoom.
Yu ci bëri dañ leen di dóor.
Waaw.
Fexe na daal ba góorgóorlu ba tabax, desul lu mu ñibbisi.
Ndeysaan.
Pour occuper, xoolal noonu.
Noonu.
Ñu raser, mu nekk ca la mu lay économie lay yëpp. Yaa ngi xalaat drame social bi muy def derrière.
Xam nga ñan ñoo def loolu? L'administration. C'est ah ñii nekk ci administration bi ñuy seetaan.
Wallaay ñooñu Fot.
Am naa ci ay xarit yoo xam dañuy xëy naan ma: mais boy, il faut quand même tu arrêtes kii. On n'arrête rien du tout. Lu dal Sénégal, c'est une bonne partie de l'administration sénégalaise. Ñan ñoo wax kër yooyu dañ ko war a daaneel? Ñan ñoo structuré loolu?
Ki joxe, waaw, ordre bi dem.
Kan moo joxe autorisation de construire? Kan moo joxe terrain ba? Kan moo joxe?
Ma ne promoteur ba.
Diggante urbaniste, urbanisme, cadastre, domaine, impôt, ministère, il y a tellement de mauvaises choses yoo xam ne ay nit.
Déggoo ma. Déggoo ma. Gars yi nee nañ ma xoolal ca jour ba.
Oui.
Xam nga promoteur ba dafa génne ci bureau juge ba waroon àttee fii, ci bureau am la génne. Taxaw di xol di non di menacer di menacer
Loolu yëpp nag loolu yëpp nag
tax
gouverneur bu waxee ma génne dóor.
loolu yëpp am noonu nag. Léegi nag il va falloir changer de façon de faire.
Oui.
Pour changer de façon de faire, il faut que nguur bu bees bi ràññatle ñenn ci biir administration bi, xam kan moo la kan, nu moo taxawee ak nan la doxalee ak lu mu daan def, pour que ñu mën a def rupture drastique. Sinon dañ leen di jumloo waat, dugaat la leen ci yeneen i guuta mission ba maar day um si la Yàlla xam doy.
Mais pas Assane, loolu moom ne t'en faites pas. Loolu moom ne t'en faites pas.
Waaw, j'espère.
Sérieusement.
Mais kilifa.
Non, ne t'en faites pas.
Tu sais, sur la base de la constance et de l'effectivité de humblement notre honnêteté, on croit en ces gens-là. Mais 10 milliards d'ans dafa am ñoo xam ne danoo mel ni wallax jaan. Danoo aay. Kilifa maak moom, yaayam ak sama yaay, suñu ñaari papa yi ñoo bokk.
Sa doom ji ma jigéen Sekk mu ngi lay nuyu.
Nuyul ma ko bu baax.
Ma jigéen.
Ñi mankasia.
Waaw.
Man lay
Est-ce que xam nga loolu mënoo ci dara. Yow nga jël ko def ko sa deret la, boole ko sa liggéey parce que da nga baax. Mais waa ji ñëw am beneen taxawaay boo xam ne sa kanam doo ko xam.
Man de pas Assane, man de koo ci yëg, man de koo ci kuñ ci yëg ni kii.
Siiwal ko, wax ko.
Réintégré, maintenir nañ ko. Te c'est quelqu'un qu'on devait virer. Sérieusement, dañ ko war a siiwal.
D'accord.
Waaw.
Dañ ko war a siiwal parce que gis nga nag, ah, nguur gi ni alap moomeelu sénégalais de.
Keroog.
Bii surtout bii.
Keroog fee.
Bii moom.
Télé bee.
Alap moomeelu sénégalais yi à 100%.
Kenn du ko revendiquer.
Gis naa benn ministre, gis naa benn ministre di dem am ndaje bu mu doon dem, am ñu mu àndal.
Déedéet.
Ma gis ci collaborateurs yi am na ci kenn mu nga naan nii, mu ngi kaa xàllal kat, nee na da koy jàppale quoi, tracé ko naan kii. Ma fa ma toog maa nga naan moom. Kii Kii nga xam ne bi ñuy duma xale yi, kii ca ña doon wax ñaw ca la ñu
Fiara.
Wallaahi.
Te ñooñu, moi j'ai envie de vomir quand je les vois. C'est dur de le dire, mais c'est la réalité, parce qu'ils nous ont fait tellement de mal. Moo tax nguur bu bees bi, il faut que ñu vigilant de.
Oui.
Foog ñu vigilant.
D'accord, jërëjëf. Ay Xam naa ni fii la, déedéet, jeex na kay fi mu toll.
Ñu jeexal. Ndox mi doo ci wax.
Jeex na tàkk. Seen mi def communiqué. Ndax
Mooy yow, loolu moo tax ma ne nan di wax. Lu tax tout le temps perturbation da am KMS 3 bu du KMS 3 2 la, réseau bi bëtt naag, yàqu na fi, ndox mi tuuru naag.